Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Waaw.
Badar, kuy wëli yu xeex nga ci. Wëli yu yëpp moo tax ñu gañe ko.
Mës nga ko wax benn conférence, sëñ Habib bu sëñ Mansour, ni dëgg la, ndax baayam wax na ko.
Loolu kay mag ñi
ni awliyaa yi ñu tudd ñëpp a ngi fa woon.
Su fekkee Cerno ci wëli yu yi nga. Yaa nga woon Badar. Boobu ñaara amoon. Ñi nekk di dund seen jëmm ak seen ruux a ñëwoon. Ñi nga xam ni nag dunduñu woon, ñëwaguñu woon comme ñun ñi. Ku ci nekk wëli yu.
Waaw.
Boobu sa ruux la ñu jëlee ci alamul arwaax.
Nga fekk.
Dugal ko ci ay jëmm. Malaaka yi danoo xaj ci kaw nit ñi.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Boobu wëli yi ñoo doon xeex.
La ilaha illallah.
Ci la sëñ Babacar Sy dajeeg Cheikh El Hadj Malick, seen relation keroog la.
Allahu akbar.
Bisu Badar.
Dëgg la.
Ndax ñaara fa nekkoon. Maodo dafa yéeme di xeex di bind, doon journaliste di xeex.
Di reporter di bind. Xam nga di xeex di reporter. Cheikh Seydi El Hadji Malick.
Ca kanam nga ñëw ci fa la bindee nuunu ya.
Nuunu ya.
Moo tax nuunu ya neex. Après nga ñëw.
Ndeysaan, wa bil xazawaati.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Sëñ Babacar Sy def benn attaque bu neex yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Li ma lay wax xam-xam la. Doo ko gis ci téere. Ku ko gëm baax na, ku ko gëmul baax na.
Ba lu wér.
Def benn attaque mu neex yonent bi. Yonent bi law kuntu muttaxisan xalilan, su ma Yàlla mayoon ma mën a amaat beneen xarit.
Xarit.
Yonent bi benn xarit la ko Yàlla permettre.
Dëgg la. Dëgg la.
Jibril. Su ma Yàlla mayoon ma mën a amaat beneen xarit, danaa def Aba Bakrin. Xaw Seydina Abu Bakrin, ma Abu Bakrin rek la ñu.
Waaw.
Mais mu ni Babacar la taxastu Aba Bakrin xalilan walakin ixaa un wu soxbatu.
Wallahi.
Mu ni comme mënuma ko def xarit, naa ko def mbokk. Ci mbokk ci lan? Ci tariixa bii.
Allahu akbar.
Yonent bi Tiijaan la. Cheikh na Tijaan yi moo ni wax juma masa wax ak sama maam yegg na te fàttewu ma ko ba mu des bis ba ma ne yi Ahmadou Tidiane yi yëgoon ni suñu tariixa bii nee na keroog dama bëgg ba xëm lam ca teg xaw ma.
Li nga ni sunu.
Sunu.
Boole boppam ci biir.
Da cee bokk parce que permanence su tariixa bi ma ngi ca xaqiqatul muhammadiya.
Lu wér. La shak, la shak. Xaqan.
Inna al xaqiqatal muhammadiya Manshau di tariqatil fardiya.
Muhammadiya. La shak, noonu la ko wax.
Mu ni kon nag dama koy def mbokk ci tariixa bi wa soxbatu def ko ca xalifa.
Kon boobu sëñ Babacar la doon junj.
Waaw, ca la ko Alaaji Maalik gisee ni kii de kon dara la.
Waaw.
Sàkku pour doon wéy juróom.
Dëgg la. Ci lu wér.
Te sàkku ko ñu may ko, dañ ko ni laaj ko ko. Su koy d'accord Yàlla dogal.
Allahu
Mu sàkku ko ca moom. Moo tax biu naan innal qasidata haadi qasida bii min muridi Abil Fayd.
Faydi ilaahi.
Maa ngi ko jëlee, mu ngi jógee ci taalibe ki nga xam mooy Abul Faydi al ilahi ñu ni kooku.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, Ahmed Ka, Ahmed Ka, ah, sa vidéo bi de, waaye lii de buur na suñuy nopp. Wax dëgg Yàlla, dégg nañ ko ba tàyyi. Xare Badar, ñoom kay kuréel yi nekk Sénégal, kuréel gu nekk génn nga ab léget na lii xare Badar la ma dale woon. Allahu akbar. Waaw, man de xam naa ne dégguma langue yi ci àdduna yëpp, waaye français, anglais, arabe ak yeneen làkk yi nga xam ne am nañ fii ci réew mi, musuma dégg kenn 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 ku ñemee wax li Sénégalais ñemee wax ci àdduna bi ci aw langue woom. Dégg musuma koo dégg ku ñeme li Sénégal ñeme, am osé jàkkaarloog Sénégalais yi wala nga jàkkaarloog àdduna di wax lu mel ni lii Sénégalais yi wax. Non, kenn ñemewu ko ci àdduna bi. Sénégalais dong moo ko ñeme, Sénégalais kese moo ko ñeme. Loolu nag li ko waral mooy Sénégalais dong lañ mën a nax ci ñàkk fayda yi. Nee naa leen maanaam man yaakaar naa nit boo koy nax, Yaakaar naa bu fekkente ne nite na, daa war a xalaat ba xam ndax li nga koy naxe moom ban lan la ci jële, lan la ci jële moom. Parce que man damaa jàpp ne maanaam lépp looy séq ak nit rek, maanaam gagnant gagnant la war a doon, gagnant gagnant la war a doon. Nga am loo am, ma am lu ma am. Waaye ñoom seen mbir yi nekk Sénégal, maanaam ki ko gëm moom léppam da ciy perte, ko ciy perte, waaye amul dara lu mu ciy gagné. Loolu nag Sénégal dong lañ ci mën a nax, waaye amul beneen langue ci àdduna, amul beneen xeet ci àdduna buñ mën a nax nax yu mel ni ñuy nax Sénégalais yi. Parce que man maa ngi yaakaar ne lu lay nit di def daal, lu lay nit di naxe daal, danga wala nit kiraama gu la nit mën a jaay, maanaam day nekk loo xam ne mën nga koo lekk rek, wala nga mën koo naan mandi, wala nga mën koo war tukki ca, wala nga mën koo jël faj ci soxla. Waaye ñoom lii ñu leen di jaay yëpp, kiraama yu leen di jaay yëpp, amulu leen benn njëriñ. Man day jaay ma kiraama ki defar ab puso ci àdduna bi, moom laa gën a jox valeur ci kiraama yi ñuy jaay ci Sénégal. Wallahi asim, ki defar puso ci àdduna, maanaam man moom laa gën a jox valeur ci kiraama yi ñuy jaay ci Sénégal, parce que au moins puso bi amal na ma njëriñ quoi, waaye kiraama yi ñuy jaay amul ma benn njëriñ. Wasalaam.
C'est quel karaamay ordinateur? Karaamay ordinateur nag dafa garaaw quoi. Karaamay ordinateur. Salaamaaleykum waa Daaru Sunna, maa ngi leen ziar. Abou Jamil, ziar naa la koy teg. Ah, Abou Jamil, ma ne karaama gi moom daf maa xaw a jaaxal quoi. Karaamay ordinateur gi ma dégg fii, Maodo xanaa moo takkoon numéro 10 bi kon, xanaa moo remplacé woon Messi jamono yooyu noonu. Messi daa mel ni fa la bàyyeekoo de kon, le miracle de Dieu, le Messi. Daa mel ne Maodo fa la bàyyeekoo koon de. Gannaaw moom da doon xeex, di jongante, di dóore kurpañ, di dóore jaasi, di fitt, di bind. Non, Maodo aayoon na. Maodo Yàlla mayoon na ko fa lu mayul kenn. Lii rek a taxee seen karaama yi yéeme, nii rek la mën a demee de. Ah, c'est ay waay, quel réer, quel sankute. Karaamay ordinateur, karaamay xam da nga koy créer, daal di koy jënd, denc say archive, di ko teg ci dëkk bi, di ci bég nit ñi, di ci bég, di ci kontaan, di la ci jox ay weccat. Ah, fiir na ma ni may wax ak yow ni am na ñoo xam ne gëm nañ lii bay bëgg a dee. Wallahi lazim, gëm nañ ko te fekk dara du ci dëgg, lépp ay paccal forox la. Xare ba dara dañ yab nañ ko Sénégal, te suuf Sénégal si boppam ñoom ñoo yab xare ba dara. Ñoom xam naa ne ku tëb ni demoon naa xare ba jor, ku tëb génne ab lëgët sa bopp bi ni fii lañ ma ko jamee woon, fii lañ ma xaañee woon. Man daal xanaa ñoom kon dañoo dem xare ba daal, ña tëdd, ña saxaaba ya fa dee ñu suul leen foofu, ñoom ñu jagat jagat leen indi leen Sénégal suul leen. Damay laaj rek, damay laajte rek, damay laaj.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Alassane, ñu ngi lay fay nuyoo, di la ziar. Bàyyi si jàmm, alhamdulilah, macha Allah. Gëj nañ la dégg, bàyyi nga am jàmm, alhamdulilah. Lii nii de defoon naa ci benn vidéo sax boo xamante ni dama dajale tarixa yëpp yi nga xamante ni ñoom ñooy woote woon ñoom seen gaay yi dañoo teewe woon Badar. Dajale woon naa ci yu bari ci benn vidéo ba may wax sax naan xanaa Sénégal moom kon dañoo yabaloon renfort, comme des fois bu xeex amee fenn, comme fu mel ni Mali wala Côte d'Ivoire wala yeneen dëkk yi nga xamante ni armée bi day yebal, Sénégal day yebal foofu benn convoi mu dem foofu. Mu ne xanaa kon dafa amoon benn convoi bu demoon, ndax dégg naa ñuy wax naan Cheikh Fall amoon na léget boo xamante ni Badar la ko dalee, te tamit foofu la xamante xaw ma kan, ñu ne Babacar Sy, ñeneen wax leneen ak leneen ak leneen. Wallahi ñii dañuy caaxaan rek. Mais nag sénégalais yi ñoom ñoo bëgg lii. Sénégalais yi ci jëm boppam lii moom moo leen neex. Xam nga dañoo tàmm lépp lépp. Man lépp sax dama xamul ndax am na si yeneen làkk yi, waaye lépp biñ tàmm daal moom moo waral loolu. Nga xamante ni toog di lépp rek ci diine, di wax lu dul dëgg rek. Nañu Yàlla musal ci tasawuf. Vraiment yëfu ku wérul la de. Léeg-léeg nga dégg ci sax yeneen nettali, waaw.
En tout cas Abou Jamil, ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax, di la ziar. Wax lu dul dëgg moom Bu doon faat bakkanu doomu aadama moom ci wàllu diine nga wax ci loo xam du dëgg, kon tasawuf moom defe naa ne dina raar lool ci suuf, doo fa gis kenn koy taxawal. Ndax ñoom buñ la waxee fukk juróom-ñeent yëpp ay kàcc la, ay neeni kase la, dara du ci dëgg. Waaw, ay nettali rek, ay nettali rek, nettali yoo xamante ne ay karaama ordinateur. Man de laaj naa leen ni leen ndax xare ba Badar moom ñoo fa demoon moom ñoom ak i saxaaba ñoo fa nekkoon doon di xeex, saxaaba yi fa tëdd, yéen seen maam yi dañ leen a jagar jagar la indi leen Sénégal. Xanaa kon xam nga yii lii moom mooy tënk xel, tënk sam xel ci diine. Piis bi Yàlla def ci yow alimenté la nga war di xalaat. Tasawuf foofu piis lay njëkk a ñëw rocce ci yow ni la noonu doo fi xalaatee, piis boobu ci boppam lay tëj, doo fi xalaatee. Léegi yow moom lu mu la wax dëgg la, amul waaye, amul est-ce que mën naa nekk, waaye lii déedéet doo ko dégg. Moom daal xam nga lan lañ lay jàngal moom maanaam moom lii rek comme ni ordre exécuté. Waaw, amul pas de sikki saaka, amul ay explication yu bari yooyu, lu ñu wax rek yow dëgg la neen waaw. Même bu la tasawuf bi ne man maa Yàlla maa la bind sa baaba ak sa yaay sax damaa dee woon dikkaat sax da ngay gëm loolu. Xam nga loolu, xam nga ne yow loolu sax mënta ne. Mais même bu la ko waxee yow am na fooy tool ci sëñ bi, buñ la ko waxee da ngay gëm la sëñ bi wax ba da lay jaral mbëkk miir yeeg alal jooy lépp nga def ko ci jooy ba sa bët di xonk, ndax lan loolu la sëñ bi wax pour yow loolu kéemaan gu métti métti la mu jaral la ci lu ne. Xam nga premier dof weesuwul nga foog ni li yow karaama buñ lay nettali ci diw lu mu def ka la koy nettali nga ci bënn say bët di ci jooy di ci joxe sa alal foog ni yaa ngi ci am yoon Yàlla, amoo ci tuus, da ngaa perte. Même yenent bi xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax, yonent bi alayhi salaatu wasalaam buñ toogoon fi jëlee nettali karaama moom fii ba suba nga toog fi bënn bët di jooy, taxul nga am Yàlla. Déedéet, taxul nga am Yàlla. Yàlla bindul yonent bi pour loolu, bindu ko pour ñu koy tàntal ak gàmmal ak ay cinéma. Déedéet, daf ñoo topploo gi nag mooy li mu doon def doon ko jaamoo Yàlla. Ginnaaw ba nga ne laa ilaha illallah, amul benn buur bu nu jaamu ilaa amul illallah ku dul Yàlla. Noo koy xamee? Ku la koy jàng nga ne Muhammadu Rasulullah, ni mu la koy jàngalee da ngay xool ni mu daan def nga def ko. Loolu rek la, amul toog fii di ko tàntal ak fitta soloog ak nangam nangam defa ne yow yaa ngi ci jëlee yow jëwoo ci tus. Ak toog rawatina nag nga ci wax loo xamante ni sax du dëgg rek, di ko waxal loo xamante ni du dëgg, di ko sosal. Parce que li ci bare bare li ci waxal yonent bi ay sos la, amul dara lu ci dëgg. Te loolu lépp Sénégal njaay gi la, fii la xewee. Yàlla xamal na ma, yonent bi wax na ma, sose kese. Yàlla moom li muy wax ci Alxuraan buy waxewu ci yonent, ay yonent lay waxewu, ay yonent lay waxewu. Waaw, en tout cas daal boo bëggee dégg dëgg, gaa yi moom seen xel dañ koo tëj moom, tëj seen xel de, te ubbeeku ko, tijjeeguñ ko nag. Waaw, nit ñi moom xanaa Yàlla suñu borom xeetal leen, dindi leen rek ñu gindee ko. Waaw, ndax ñi seen xol yi dafa xas ba kastewu, xas ba kastewu, dañoo réer. Léegi nga gis benn dof dugg nag naan waaw bul weddi nangam nangam xam waxi. Abu Jamil, xanaa xamoon tasawuf soo toogoon daan di leen gis nga suñu jàngi daaw ya, wala nga leen suñu jàng yi amoon bi passé, ah ci waxtaan bu neex ba ñëpp ne la waaw, ngeen leen malaaka yi ñoo doon animé, ñoo xool ñoo doon yoroon seen matériel bi, ñoo doon animé foofu, ñu defe ni fa nga yem, nga daan di gis nga Yàlla suñu borom. Salaamaaleykum. Waaw, na nga def? Waaw, nga daan di gis nga Yàlla suñu borom, ñëpp déglu leen, ngeen leen xoolal moo toogoon ci côté lampe bi, gisoo lampe bi ni mu weexee woon, lampe côté bi dafa weex tàll tàll tàll. Xam nga yow buñ la ko waxee yow nit da nga naan ki daa dof, mais buñ ko waxee xoola foo nga koy nettali da ngay ko ñëw naa la ii tee ngaa bañ a weddi, xamoo lu mu wax de, yii wóorul de. Gis nga paa bi toogoon foofu noonu, yii wóorul de. Fekk nga naan léegi gisoo léegi benn góor gu toogoon foofu noonu, xoolal gisoo lampe bi nu mu weexee tàll leer nañ ñi, ah nga gis benn dof bu faa xefee, xam nga loolu c'est impossible, mun na la non tee ngaa bañ a weddi, tee ngaa bañ a weddi, amul weddi. Turux turux kay Yàlla nu Yàlla musal rek.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Xam nga li mooy wane sa ñàkk xam. Chaque jour li ma lay wax rek, yow da nga war di noppi. Soo waxee rek sa gàcce day feeñ, sa ñàkk xam day feeñ. Man loolu terewuma ko tudd turu nit. Man koo xamante ni du président, gisuma fenn fu ko Alxuraan teree. Yaa ngi dégg, koo xamante ni day réeral nit, dañ ko war a leeral. Léegi man la ma ko doon tere, la ma ko doon wax ne ko moom day wax ne nit ñi dañuy tudd ay turu nit di leen génne ci lislaam.
Dama ko bëggoon wan ne ko moom da koy def rek, looloo tax ma indi misaal boobu. Te moom fa mu koy defee foofu lislaam yoonalu ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tere ngay gàgganti njiit ci kaw minbar, ci kaw minbar koo xamante ne président de la république la, waaw, amiru jullit yi, kon boog njiitu jullit yi mi ngoog, waaw, bàyyi sa caaxaan yooyu. Koo xamante ni day sànk nit ñi, kooku da nga ko war a leeral, da nga ko war a leeral. Bu jaree nga jaar ci turam, nga jaar ci turam, waaw, mi ngoog. Ci seen kilifa diine yëpp dañuy sànkaate ñëpp A ba Z, rawatina nag sa sëriñ boobu.